Ni ñuy seetee ko tawat ba xam dana wér wala am laa.
Waaw, ndeysaan,
Waaw, maanaam daf kon maanaam nit ki bu tawatee kon am na bunt yoo xam ne boo ci jaaree da nga xam li koy war a mën a saafara wala du saafara.
Waaw, yaa maxsara subbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluma ala amal. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ngeen bañ a gàcce bala ngeen dugg ci dara, na ngeen ko xam ba noppi. Moo tax balaa ngaa faj nit ki, xamal lu ko dal. Waaye nit ki su fekkee ne yow xamoo lu ko dal nga bëgg koo faj, dafay xaw a jafe. Yor benn garab ku ñëw nga jox ko ko, loolu mu faj. Déedéet, il faut que nga xam nit ki ndax rab ko jàpp, ndax seetaane la, wala ndax leneen la, ndax leneen wala ndax leneen la. Looloo tax seet am solo. Fii nag moom seet yi ma fi indi ci wàllum chiffre la. Wàllum seetu chiffre la. Mooy boo jëlee turu nit ki peese ko, di ko wàññi ci lim yi nga xamante ni ci lim yi nga xamante ni moom lañ la wax.
Jël turu
Te chiffre nag kaa ma xamal ne ci lenn xam-xam bu wér a wér la.
Chiffre.
Xam-xam bu wér a wér Daay la xam-xam bu wér a wér a wér mooy am na chiffre.
Bu jàppee tur yi.
Fi mu ne nii, rajo bi fi mu ne nii boo defee 95.2.
Point deux.
Léegi après nga jàpp lan jant bi.
Jant bi FM.
Ok, boo defee leneen lu ko moom doo ko jàpp.
Déedéet.
Waaw, kon kay moo lay xamal ne chiffre wér na.
Dëgg na de, loolu dëgg la moom.
Waaw.
Ak ay dëgg, macha allahu taala. Waaw, mu mel ni dafa dangaa da cee indiwaat ni maanaam ab sëy ni ñu koy war a xoolee.
Waaw, ndeysaan.
Kon maanaam nit ki balaa dugg ci ab sëy daf ko war a xool.
Bu wér, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bala ngeen dugg ci sëy.
Léegi nit ñi ndax duñ xool rek mu rafet rek ñu la dugg?
Ah, bëri na ci de, waaye bu ko defee
Wala xool mu bëri xaalis rek nga dugg.
Bëri na ci, waaye da ngay dem ba ci biir a biir a biir. Ñu ñëw sëñ ah man daal bu ma duggee ci ndaw si ba tey, nangam ak nangam, bu ma duggee ci ndaw si ba tey nangam ak nangam, nangam ak nangam. Léegi nag loola mooy wax ne dañ ko xoolutoon. Daa am ay chiffres yoo xamante ni baaxuñu. Chiffre numéro 9 ci la bokk.
Numéro 9.
Numéro 9 jigéen.
Baaxul.
Boo jëlee par exemple tey jii nga jël Sëñ Fallu, boole ko soxna Ayda wala soxna nangam. Léegi nga di ko xisaab, bu desee 9.
Waaw.
9 boobu baaxut de.
Waxoo jàmm de.
Déedéet, baaxut de, day indi tas baa mu tënj la maa yeneen ak yeneen. Bu dee chiffre numéro 6 moom la des, dafay bëri coow.
Day bëri coow.
Illaa awali wa aaxiri yi coow lay doon.
Ci njëlbéen gi ak mujj ga.
Waaw. Chiffre numéro 4 yi yées ca.
Moo gën a yées moom.
Dañoo wax ne ku ci woyof bopp ci tawat lay nekk du ci jóg. Am nag boo xam moo ci gën mi chiffre numéro 7 ak chiffre numéro 5.
Waaw, chiffre 7 ak 5 damay gis maanaam ñu leen di comparé ba àgg ne am na ñu àgg ci sax ne chiffre 5 7 li muy baax baax, am na ñu ne 5 sax moom tamit kazalik.
Waaw, 5. Lim jàpp baax na, wërsëg ak doom, loolu kay dara gënu ko, loolu dara gënu ko.
Waaye gars yi am nañ 7 bi de.
Ah, 7 bi baax na, waaye 5 bi rek moom baax na. Li yées daal moom mooy chiffre numéro 4, 6. Waaye nag sëy tamit nag ma wax ci lenn. Képp koo xamante ni dangaa dugg ci biiru sëy, nga am ci ay jafe-jafe, ngir ne bañ ko xoolee dafa baaxul, incha allah boo ñëwee ñu wax la benn sarax boo xamante ni moom ngay sarax nga génne ko, incha allah rabbi sëy bi du ci nekk de ci kàttanu Yàlla. Ndax nag yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Yàlla suñu borom mën naa wax ne nangam dana am, ba mu nekk mu dindi loolu defaat leneen. Teewul nag wax Yàlla dañ.
Du tax ay waxam dañ.
Déedéet.
Ci.
Ndax daa am ay law, ay alliwo. Lawhul mahfuus, foofu lu ñu fa bind fa lay nekk, du deñ. Waaye am na yeneen law nag yoo xamante ni bu ci bindee bu ko neexee kii ko dindi ko.
Macha allah. Mu mel da ngaa wax ci téere bi ne maanaam am na aajo yoo xam ne.